Boobu Ablaye Wade amul lu mu lekk, bañ na ko ba daanul def meeting, ay caravane bële la doon def mook Idrissa Seck di dox ci mbedd yi, nit ñi waay soppi soppi soppi. Ablaye Wade ñëw jël nguur gi, taxaw stade devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge. Jour boobu stade Amitié dafa fees ba tuuru, ndaw ñëpp am espoir ne Ablaye Abdou Diouf njool tooba, yaa ñu xañoon liberté, yaa ñu xañoon jàmm, yaa ñu xañoon liggéey. Ñu ne kii nga xam ne mooy Ablaye Wade soppi soppi soppi, affaire yi day soppeeku. Ba Ablaye Wade toogee 2000 dara doxul, 2001 doxul, 2002 si la ndaw yi commencé gàddaay Barça wala Barsaq, foofu la dooree. Gars yi di dem Yaraax 250 000 300 000 nga dem Île de Canaries, dara doxul, dara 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 dara. Waaw, xanaa kii du Ablaye Wade bi ñëwoon buñ ko falee affaire yi day soppeeku. Benn ndaw joxuñu ko liggéey kenn. Si la étudiants yi commencé di kaas, si la ñu rayoon yenn étudiants yi, bu ma juumul baal la ñoom baal la xaw ma nan, ñu rey leen. Ñu jékki-jékki 2007 ñëw, ñu ne Ablaye Wade de dañ koy gagné premier tour 2007, te 2000 lañ ko fal, mais premier mandat Sénégalais yëpp doyal nañu si Ablaye Wade, ndax lu mu diggoon Sénégalais yi gisuñu, rawatina emploi des jeunes, ndaw ñëpp di chômer, dëkk bi foo tourner inondation, courant xuy xamaj xuy xamaj xuy xamaj de gauche à droite. Ñu jékki-jékki élection ñëw, Ablaye Wade gagné, ñu ne way ay jinne ñoo votel Ablaye Wade, dëkk bi ne kurum, ay jinne ay jinne ay jinne, Ablaye Wade gagné élection ya. Billaay ñu ñëw 2007 ne ah yàlla baax na, dëkk bi dëgër, courant yi di coupé, inondation yi, caaroy rek pour nga dem musiba la woon. Ñu ne nag 2012 am nañu président bu bees bu juddu ginnaaw indépendance, ndaw la, xam na coono ndaw yi, askan wi kontaan leen, Macky am na ndam, coow li na kur, dëkk bi yëpp génn. Espoir des jeunes, espoir des jeunes, c'est la première fois ci histoire du Sénégal ñu am président bu juddu ginnaaw indépendance, patati patata. Moom it ndeysaan mu ñëw def li mu waroon def, mais ci emploi des jeunes moom en personne di président Macky Sall xam na ni échoué na si, parce que du nguur mooy jox ndaw ñi liggéey. Si la commencé génnee DER pour ñu financer ndaw ñi ak jigéen ñi, def si cinquantaine de milliards. Fii la ma fekk gars yi ñëw, gars yi projet bi ndaw ñi bu ngeen gisee ngeen di jël gaal yi di dem bitim réew, Macky Sall mënul, dafa tëyle, dafa tële. Ma ne leen tey leen, lu Ablaye Wade mënul, lu Macky Sall mënul, du Ousmane Sonko koy mën. Waxu politicien nag kenn la engagé, mooy ki koy gëm. Waxu politicien kenn la engagé, mooy ki koy gëm. Balaa ñuy toog kay dinañ leen jaay ne yàlla seen xarit la, yonent bi seen xarit la, bu ñuy toogee Sénégal day mel ni Canada. Mais ani mu tey gars yi ñëw jaay projet bi, Sonko Sonko way Sonko, kii mooy Nelson Mandela, kii mooy Patrick Lumumba, patati patata, tur bu ne tudde nañ ko Sonko. Ma nag sama gars yi ndànk rek, ñun ñi nga xam ne judduwuñu 2000 am na lu ñu fi fekk. Ku dul Sonko mënul defar Sénégal gii, mënul leen jox liggéey, bu leen sonal seen bopp. Kaliphone da nga dof, Sonko il suffit ñu am ko, jeunesse bi day génn si galère, sénégalais yi dañuy génn si coono, kii yàllaa ko wàccee fii, may yàlla la, sa classe gi moo tax benn Sonko nar ñu rëcc, te Sonko bu ñu rëccee Sénégal c'est fini. Ani mu tey Sonko toog na, Sonko lu mu doon wax sax gis ngeen léegi wàññi na sax wax ji, parce que dem na ba jommi. Lan lay wax ndawam yi moom Ousmane Sonko? Dañu waxtaan rek nag, xuloowuñu, xeexuñu, xastewuñu, mais xamuloon réalité du pouvoir. Day mel ni benn célibataire rek nga yor sa jabar yor say doom, célibataire bi toog ci wet bi naan waaye yow xoolal la marié la, kii du tenir soin jabaram, xoolal jabar ji ni mu jeexee, xoolal doomam yi seen yére yi ni ñu xottee ko. Célibataire moo lay xas. Mais bu célibataire bi demee ba am jabar, célibataire na la ilaha illallah, ndeke lii mooy soxna, dépense yi, ndekki, añ, reer, doom, école, fourniture. Loolu dal gars yi ak Ousmane Sonko, parce que dañu yaakaaroon Ousmane Sonko la benn miracle la bu wàcc biir Sénégal, day def loo xamante ni kii nu Trump mënu ko def Amérique, day def loo xamante ni président France mënu ko def France. Loolu lañ gëm la woon Sénégalais bi. Sonko c'est un être humain, jàngul lu Macky Sall jàngul, Jàngul lu Ablaye Wade jàngul. Bu dee cadre jàng, Ablaye Wade moo gën a jàng Sonko, gën ko xam àdduna. Bu dee cadre jàng, Macky Sall moo gën a jàng Sonko, gën ko xam àdduna, gën ko mbapat. Sëgëm ñoo ñëpp ñoo ñëw am difficulté ci réew, du Ousmane Sonko moo mën a ñëw teg ci réew mi dans les bons rails. Da ngeen xamut nag. Booy yi nag ma riirandoo bi, Sonko, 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 waaw waaw, Sonko kay, Sonko, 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 Sonko. Te xamuñu lu Ousmane Sonko ban diplôme la am, xamuñu lu mu doon liggéey, xamuñu dara. Ma riirandoo moo yàq sénégalais, ma riirandoo. Billahi, bu ñu jaay bracelet, koo si gis mu takk bracelet. Bu ñu jaay tiset Sonko, koo si gis takk si gis Sonko, kabu Sonko, koo si gis, parce que Sénégal moo mel noonu. Ma riirandoo la ñuy doxee, ma riirandoo, ma riirandoo. Léegi ani mu tey Sonko ba mu faloo ba léegi, mais avant Sonko di falu, dañuy waxtaan rek entre ñun ñëpp ay sénégalais. Sonko, bu ma xoolee ay vidéo am, lenn la fi waxoon, mooy ñun bu ñu faloo, amul nekk si ñun nga bokk dañuy ñëw di la jël, déedéet, dañuy def appel à la candidature. Mooy sénégalais nekkal ba fongole mi, déposer sa CV, ñu xool sa CV, bu ko defee ñu jël la nga liggéey un Sénégal meilleur. Gars yi ne waaw waaw, la woon day woon di CV rek, amul affaire de neddo de bandum, amul way kii sama mbokk la dama koy jël, Sonko mooy ku wóor ki. Ane mu tey Sonko falu jëli ji ñoom Dame Mbodj, fu Dame Mbodj toj. Sonko falu jëli ji ay Ngañ Demba, fu Ngañ Demba toj. Sonko falu jëli ji ñoom nit dof, fu nit dof toj. Sonko falu jëli ji ñoom booy yi nekkoon ci réseaux sociaux yi la, Facebook, xaw ma sax wax sax seen tur yi. Booy nekkoon ci Facebook, mafia kàcc kàcc. Ana booy yooyu, da nga leen déggati fenn? Ñu ngi noos. Booy mafia kàcc kàcc yi, nu mu tuddati, Ousmane Diagne ak genre booy yooyu, da nga leen déggati ci TikTok bi wala ci Facebook wala leneen? Ñu ngi toog di xëy di ñibbi di lekk seen moonin, gisatoo leen Facebook, gisatoo leen TikTok, gisatoo leen fenn. Te ñoo doon mafia kàcc kàcc, mafia kàcc kàcc, ñoom ñëpp libéré nañ leen, seddu na. Baara Ndiaye, Baara Ndiaye jóge fële, ñu ñëw fal ko moom it mu ne nii da nga déggati Baara Ndiaye génn di ñu ngi gundaandaat. Léegi ana yenn kañe yi doon naan way réew mi day avancé, réew mi day avancé? Baara Ndiaye de mu ngi avancé moom, parce que mu ngi am salaire am, mu ngi am yenn marché am, di gis ak yenn ministre, ne ko ministre jox ma marché bii ma liggéey ak sama njaboot. Jabar ji bés bu ne mu génn TikTok, sama alaaji, sama alaaji, gis ngeen ko di leen kokkali. Loolu mooy politique Sénégal, loolu mooy politique Afrique. Ana booy bi doon gaare cag-cagam, doon xeexi di taali pëna, boo rombee côté palais gendarme ne hey, dégage, jaaral fële. Booy dox Grand Yoff yoro carte d'identité, buñ la ramassé dootoo ko dolli. Ana lu ngeen doon xeex? Ana lu ngeen doon xeex? Wax ju bëri, wax ju bëri. Pour vous dire, Sénégal pareegul pour nekk fi mu war a nekk. Moo tax nag dam leen yërëm, dam leen yërëm, parce que Bassirou Diomaye Faye waxoon na leen ko aussi. Bassirou Diomaye Faye wax na leen ko, ñu déglu lii. Lii la Bassirou Diomaye Faye waxoon, lii la Bassirou Diomaye Faye waxoon, déglu.
Doon wax Sall.
Xam nga ne ci APR gii nga gis, président wax na ko à l'assemblée, bu ñu doon def le meeting anniversaire le 4 janvier 2020. Ci biir APR am na fa ñoo xamante ne ñu jub lañu, ñu gën a jub ñenn ñi nekk ci biir PASTEF.
Dégg ngeen, seen président mooy wax nii, nee na ci biir APR am na ñu fa jub, ñoo gën a jub ñi nekk biir PASTEF. Kon PASTEF la fa am ñu jubati. Wax ji de du sama wax de, bu doon maa ko wax nga ne Kaliphone, PASTEF amul ku jubati. Mais c'est votre président de la République ki ngeen gëm moo ko wax. Nee na am nay nit yu nekk biir APR ñoo gën a jub ay yenn nit yu nekk biir PASTEF. Waaw, nee na nag, déglu leen.
Ne ci APR gii nga gis, président wax na ko à l'assemblée, bu ñu doon def le meeting anniversaire le 4 janvier 2020. Ci biir APR am na fa ñoo xamante ne ñu jub lañu, ñu gën a jub ñenn ñi nekk ci biir PASTEF. Donc am na ñoo xamante ne li ñu leen dénk ci biir nguur gi, mën nga dem après def tous les rapports de tous les corps de contrôle, tu verras qu'ils ont été vertueux. Mais ñooñu, c'est pas parce qu'ils sont dans le régime de l'APR qu'ils sont mauvais wala qu'ils sont pas orthodoxes.
D'accord.